Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Yeah. Voilà, merci beaucoup DJ. Merci. Merci à toutes et à tous. Merci d'être là ce soir, d'avoir répondu présent à ce très beau spectacle ah bi nga xam ne ci lañ jëm ci kanam tuuti, compétition bu rëy bu mag bi nga xam ne Jazz 4 la ñu wax, Baol Street Cypher. Lu yàgg dëgg la, Olof loolu la wax. Am na loo xam ne tey bu fekkoon ni nekkul dëgg, duñ ko pérenniser tey ba muy amaat. Donc nous sommes à cette première journée tey muy aujourd'hui nga xam ne nous avons quatre voire cinq artistes yoo xam ne dinañ ñëw ci poule A bi, after ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy ci poule B bi. Donc ça se passe comme ça, les artistes sont là et ils sont priés aussi d'être là et de s'asseoir en attendant ñuy tàmbali li nga xam ne mooy affaire yi. Et sans plus tarder, je vais introduire mon jeune frère, mon frère à moi. C'est un grand DJ, mesdames et messieurs, sous vos applaudissements. Dama bëgg ngeen tàccu ma DJ Earls bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Voilà. Merci, Papis, honorables invités. Bonsoir à toutes et à tous. Bonsoir les membres du jury. Bonsoir monsieur le directeur du centre culturel de Diourbel. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Le plaisir nous appartient véritablement de vous recevoir ici pour la quatrième édition Baol Street Cypher, comme vous le savez, mesdames et messieurs. Am nañu mbégte, bànneex, contentement di àndandoo ak yéen ci quatrième édition Baol Street Cypher, Papis.
Voilà, en tout cas, ce fut un réel plaisir, hein. Comme sama frère nu mu ko waxee, voilà, déjà le directeur du centre culturel ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak nos chers invités ñi nga xam ne ñi ñëpp tey def nañ fi teew. Gars yi, siyaar nañ leen bu baax a baax. Mais Momen Eulz, nous allons démarrer la compétition, mais avant cela, nous allons peut-être féliciter une fois de plus ki nga xam ne moom moo teg lii, parce que Kagou, macha Allah, il mérite des applaudissements. Gars yi, dama bëgg ngeen tàccul ma Kagou encore une fois de plus bu baax a baax a baax a baax, parce qu'il a osé, il a osé et il le fait à chaque fois. C'est pas évident. Ñun ñu nekk ci biir xam nañ lan la ñuy daj, xam nañ compétition bi ni mu mel, lim siy daj ak ni mu méttee. Mais big up à toi mon frère, old school, si kaw si kanam, jàmm rek ngay am. Eulz, nous avons les membres du jury aussi qui sont là, mais avant cela, juste un mot pour Kagou si yow.
Voilà, donc remercier Kagou, mais remercier également toute l'équipe Baol Entertainment parce que vous avez cité Kagou, mais il y a également les autres qui sont derrière.
À travers lui,
On peut citer Laram, mën nañu wax également Mbaye Mara et d'autres yi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci li nga
Gars yi nga xam ne si lëndëm gi la ñuy liggéey.
Voilà, donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Merci également pour le travail que vous êtes en train de faire pour la région de Diourbel.
En tout cas, un grand merci à vous. Et pour ce soir et à l'accoutumée, xam ngeen ne compétition bi, avant que muy démarrer aussi, nous avons des membres du jury, ñoom ñooy départager ñi nga xam ne mooy sunu jeune talent yi fi nekk tey. Il est là moom, vêtu en blanc, Skype Momen. Dama bëgg nga tàll sa loxo bu baax a baax, ma pro. Big up à Skype, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Yesaay Eulz. Nous avons aussi Mr Mo, il est là moom tam, l'incontournable Mr Mo, ngeen tàccul ma ko bu baax a baax. Authentique boy bu bandi baa ngi noonu, moom tam il fait partie des membres du jury. Big up à toi Authentique, ah, ñu tàcc ko bu baax a baax. Voilà, ñetti ñooñu lañ am tey pour les membres du jury. Yes, ñi ngi fi, gars yëpp ñi ngi fi aussi. Ok, donc sans plus tarder, dañuy démarrer li nga xam ne compétition bi, mais aussi c'est bien de encore une fois de plus, il est là le directeur, parce que tamit suñu waxee culture urbaine, lu koy doxal jëmale ko kanam, centre culturel dafa am ay jéego yu ngande yu rëy yoo xam ne da ko ci def, te tëjuñu seen buntu benn yoon à chaque fois que buñ leen soxlaa, à chaque fois que buñ leen yitteelee. Tàccul leen waatal moo ko une fois de plus bu baax a baax, mu doog a jël kàddu bi. Merci beaucoup.
Merci Didier. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci DJ Kagou bi nga xamante ni moom moo initié li, moom ak toute son équipe, di xamal artistes yëpp de façon générale, rappeurs yeeg ñi def musique traditionnelle, théâtre, cinéma, art plastique, littérature, ñi yëngu ci patrimoine culturel, ñoom ñëpp maa ngi fàttali ne le centre culturel mooy seen kër. Maa leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi, di leen xamal ne li ñu fi dajale tey jii mooy concours. Concours na bi ñu ko waxee nag, il faut am ku gagné, am ku perte.
Ñu def ko lépp lépp ci fair play, parce que ñu ne nen la ñu ñëpp, on est des Baol Baol. Man Siin Siin la, mais fu mu toll nii comme affecté nañ ma fii nii, je suis un Baol Baol comme yéen. Donc ku gagné gagné rek, xamal ne yow la Yàlla, loolu la Yàlla dogal. Ku perte, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Ñu def ko dans le fair play quoi, mu bañ a am ay mer, ay yooyu noonu. C'est pas loolu, nekkul intérêt bi. Esprit bi, c'est juste pour que artistes yi wane seen savoir faire, wane seen talent, moo ñu fi dajale. Te également vous avez un bon jury boo xamante ne c'est un jury assermenté, boo xamante ne loolu mooy domaine na moom mooy liggéeyam, da ci yàgg nañ ci. Li ñu def rek dañ ko ñëpp nangu, xam ne c'est nous dans nous, c'est la même famille, c'est la famille des artistes. Bañ a am xiiroo, ay ŋaayoo, ay xeex, loolu jëmalu aar bi kanam. Yooyu su amee rek day tax autorité gën ñëw, gën a di ŋaññi, parce que déjà ñoom ñu ngi ŋaññi déjà. À chaque fois qu'il y a rassemblement des artistes, ay xuloo, xeex. Bu ñu constaté loolu encore, dafay métti ci ñun. Moo tax on doit tout faire que suñu activité mu bañ di am ay débordement, ay xuloo, ay xeex. Sinon ñoom dañuy gën a étiqueté rek. Loolu laa bëggoon ne la amoon en tout cas li may lancer comme message, di leen souhaiter vraiment la bienvenue au centre culturel, parce que der bu jaroon sax, parce que bootu mel nit ñëw ci këram ba ñu ne ko bienvenue. Franchement, nit da ñëw ci këram ñaan ko bienvenue. Damay ñaan rek que la fête soit belle et que le meilleur gagne dans le respect et la discipline. Merci de votre aimable attention.
Merci beaucoup.
Check. Papisto Jazz aka Boy bu ndaw bi wala Boy ma nigga kay side represent. Let's start this full again. Ñu dem jëli ko, def lañ mën. Def lépp daal yéen a
Aïcha, merci beaucoup Papisto. 5 secondes pour se présenter.
Boy GL, Boy Sénégal, maa ngi leen di big up gars yi, que le meilleur gagne. Kabou Flow, Boy Sénégal.
Yeah, big up sama gars yi, maa ngi leen ziar bu baax a baax. C'est Gino Boss from Double S Creation. Maa ngi bëgg gars yi bu baax a baax.
Papisto Jazz est demandé sur scène.
Yo. Hey. Hey, wow. Hey, rago bandi brand la, du dem ba tey daaw ba ren la. Du genn jàll, du teewal rab ba noppi noonu la. Si tàkk tàkk mat la ñuy woote julli jàkk. Rabal nga woote yàgg sa gaay jàll bi moo jiite sàpp. Te lépp man la, bu say fa bandi laf cat. Maa tëddale si sa bolot not bi am nga jës kat. Ba bis doomu fokkat, égal jàpp baale. Sama talent amul njëg, bul ko sax waxaale. Teewal ñi mën te jot ci mic bi, man la ñuy topp. Visionnaire légendaire, yaa nga nekk au top. Bett ñu kenn, MC dinañu pare toog. Soo bi loo mënta naan ñu damm sa koog. Si boo ngay siisu di sàkk sës ak gën a sàkk yéema ni nga. Jox naa la avertir si tàkk tàkk, def ko ndànk ndànk, sinon jaay bi da lay sànq. Damay leen di jéggi, maa ngi tekki mel ne ku doon ba tekki. Da ngay duul, amoo fuul, dégg nga dooma dama kuul. Yàlla def na maa fi suul ma ni nga. Microphone check.
Cap Flow est demandé sur scène, gars yi. Du bruit pour Cap Flow.
Yow. Yeah, bandi gem bi ñëw na nigga, kenn ku bi kaw nga. Fukk si classe bi yomb nigga, mel ni maasa lu ma noppi fiis jaaxal la ma dama laale lay duma. May MC bi lay foga yegg sa kaw na la wala. Ana kabe yëri bëgg siiw tanga dul day nigga ma la du dama xiif tey ma rey sa. Dama ñemi dëgg fëgg dënn jàpp booy fëgg tey ma fël fës képp mic teg bu lay kës nigga ma la du dama ës dama yëngal tës géemu géemu daga dama fël andi tama sa rab bi dafa aba nigga dama seeti kaba yow ne yaa ngi siisu combat bu nekkul lu yomb loo gis bay dawal tono dum la dagal médical ñetti doomu benn naar bi xajul sa kaw du nga pare lu la yëgal ma nga pare ma ba wiri jaari ndaari yàgg yàgg du ñu laale soo dawul ñu géewal mais boppee man la lakkal.
Il se nomme Gino the Boss est demandé sur scène, voilà. Gino the Boss.
Yow foofu ma def fi crime du ma ko télécom de waasi lu ma um si ay texte su ma ko gënee gën bu wusi wëral ku ma dàqarab gis nga liir bu sax sikkim ba may doon seen baay ci gem boobu aw ma sax sikkim technique flow sama tànk dëgg naa ko su may rap dafay leer ba ñëpp naa ma bëgg naa ko preuve las yéen da ngeen pan ba teg si teen da ngay wër ku dàqarab e fii la yegg si geen sama biir bi taay fii def ko Miss Sénégal wax bu ñëw HD dama ko Miss Sénégal dama jógee jël ko kuur bu dee saga yéen a buux sa dee daal lan la buux mawti laa di jëli ruu carrière bi daf kiiri ko ku ma wax ko xori ko tegaat tànk si kër ga foofu ma tas jàng sërëm li may def fa neex moo tax man mu def si ngërëm mosuma fa woy rap bi dama yegg si rek teg course de vitesse la may daw te dum si accidenté rus naa nekk ñey ni sa ay biir yoo sar si sa gel riim ba ma gis fi biir yoo.
Hey, improvisé ba léegi ñu bëri di ma filmé ak benn iPhone. Yàlla si kaw.
Seen maa keppaat bi microphone teg di ko teg ba léegi nii jàkkaarloog benn baafal jàllal ci kaw seen nangul booy man maa lay laafal teg di ko teg ba léegi nii jàkkaarloog benn rajo naa la kat ngaayal ma ubbil ma sa rajo teg di ko teg ba léegi nii nekk si benn dàll sa MC nee ko dama ko làkk olof, dama ko làkk naar, mais naa ko làkk ay kàll. Teg di ko teg ba léegi nii ma jàkkaarloog Mr Mo, damay rab di teg ba léegi nii maa lay kenn ça veut dire que man maa lay moo. Teg di ko teg ba léegi nii booy ba jox ma benn saak, noonu laa koy defee. Dama jàng ba toog jox ma sama bac raam bi teg ba léegi nii booy bi yor benn casquette, noonu laa koy defee. Damay daagu nu ma neexee si game bi maay sa disquette. Teg di ko teg ba léegi nii booy bi jox ma dàll ñëwoon naa si nee naa la si MC du ma ko làkk wolof, du ma ko làkk naar, mais naa ko làkk ay kàll.
Freestyle improvisé may jàkkaaroo benn waay bi sol tubéy bu bulo. Man star laa non nëfa duma bulo. Boo ma séenee ni may rappe nga xam ne man dama dënn si kaw scène bi laa ko di ko tege jàkkaaroo benn téléphone dama lay wan ne man cagala ndax dama téléphone jàkkaaroo benn caméra ah wala ne man maa ngi teg da ngay xool ne dama garaaw ah damay freestyle jàkkaaroo benn waay bu yor benn kalpe hey boo ma joxee sa gel dama koy palpe. Freestyle jàkkaaroo benn waay lu mu doon ni benn plaque wala ne man yor ma oto mais bëgg naa plaque, you know me.
Gang. Yo, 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 freestyle nag maa ngi biir centre culturel, dama koy teg sama boole dafa naturel, nii laa koy doore damay ma doon la yeddu kenn naaj bi yëpp nëga dem si nelaw si set taatu kenn. Freestyle nëga ku toog ne est-ce que du authentique, yaa ngi classe jaamaan sama classé man dama lay ndey bi. Freestyle nëga gars yi gisoo ni ñu may xoolee man naka nëga dama mën a rap gis nga dem xoolee te si après jëlee sama numéro nga war ma di ma xoolee. Freestyle nëga ni demee after ñu posé gang.
Temps amul Mr Mo, yes, after impro bi lan ngay tekk ci artistes yi on mic bi, voilà.
Yeah. Waa impro bi gis naa ne gars yi dañu desee bàyyi xel ci beat bi quoi. Parce que en général buñ déggee impro rek dañuy jàpp ne bitu classique lañ leen di tegal.
Ok.
Boo xoolee presque niñ doon tegee tegu classique lañ doon teg quoi ci bitu mbalax drill.
Yes.
Da ngay day jaar Ndar nga jaar Ndakaaru. Tu vois, nañ ci bàyyi xel, nañuy bàyyi xel beat bi parce que musique rap du nuñ koy waxee du slam. Il faut ngay bàyyi xel rythme bi quoi. Tu vois, donc soog a bàyyi xel impro bi nga war a def wala rime bi nga war a def quoi.
Yeah. Ok.
Ok man.
Yes, I. C'est bon? Est-ce qu'il y a autre?
Bu ko voilà, bu ko jaree nga bàyyi bit bi mu daw benn 5 secondes, xam nga xam affaire bi fan lay dawee nga soog a commencer quoi.
Ouais.
Amul yaakamti parce que boo defee benn huit mesures bu baax rek xam nga mun nga am dara quoi.
Ok. Yes.
Affaire du njëkkante, bàyyi bit bi mu daw parce que ci kaw musique, ci kaw bit ngay tegu quoi.
Yes.
Jaamu.
Yow freestyle improvisé ñu jox ma rimu laago man damay dox normal nekkul dama laago MC xanaa yëgoo dama lay wax sans góom man la jinoo doon bandi soo ma déggoon danga may dóom ah damay yor freestyle wala ne laago MC xanaa gisoo lii da ngay puub nga laabo maa daxa rap maa ngi dem si benn labo ah su dee photo kàggu na ma dóor ma dem si labo freestyle improvisé ah.
Voilà, merci.
Yow nangu moo koy tëral wax ji jóg na ma tàngal ni laa koy màccee nekkul ma ci tàngal. Freestyle nëga sant kudre bu koy tàngal ba muy saxaar. Freestyle nëga may kàngam. Freestyle nëga man si authentique kàngam dafay toog nëga moo ngi classe jaamaan ni laa koy tëralee man du maag du nangu moo koy tëral ba ñëw muy tàngal nangu moo koy tëral damay dagg tànkam nangu moo koy tëral.
Waaw, nañ dem keppa lépp ñëw wooy. Teg di ko teg ba léegi nii raam bi jox ma si écouteur, noonu laa koy defee. Dama toog nu may neexee may accéléré comme scooter. Raam bi teg ci léegi nii booy bi sol benn casque lu mu ko jotee ma ne ko daf lay écoute nu mu tudd ma ne écouteur. Rab bi teg nii ba léegi nii da Mën nga ñi fi jaar ñëpp woo naa leen menteur rhyme bi teg ba léegi nii ma nekk si kaw chaîne rap bi jox ma si benn écouteur damay rap nu ma neexee jàppal maay sa ventilateur rap bi ko teg maa fi tàngal ñëw leen ma seetal leen mën naa leen talal benn ventilateur noonu laa koy defee maay police bi gardé wooye ma yow sa benn monteur rap bi teg ko léegi nii yow boo yow yaay menteur. Check check check.
Merci. Yes, tu as 5 secondes pour te présenter King. Da ngay dox dox bu gaaw. Et King rappeur du bàyyee ko ah, rappeur du bàyyee ko. Yes ay. Rappeur des Sadik, 5 secondes pour nga présenter wu 5.
Yes, salaamaaleykum gars yi, bëgg naa de.
Bëggee bëggee.
Gaan yéen a ngi pare ah. Médinatoul kase guddi guddi Médinatoul.
Yes sir.
Nous aurons King Loufa.
King Loufa. Yeah. King Loufa, 5 secondes pour te présenter.
Nigga, c'est King Loufa aka Boy bu ndaw bi from TK. Fuck yaa nigga.
King Tero.
King Tero.
King Tero est demandé.
Il est là, King Tero.
Tero Tero Po.
Yes.
King Tero.
Ok.
What the fuck? King Tero Bon aka Babou King Xale ma nigga ma fuck.
Les trois kings.
Les trois kings.
Ñoom ñëpp king la ñuy woowee seen bopp, mais kan mooy doon king bi?
Qui sera le roi? Qui sera le roi?
King.
Ana king bi, king bi fan lay féetee king bi? Fan la king bi di féetee? Yes.
Est-ce que Médinatoul la jëm?
King bi fu mu jëm king bi?
Grand Diourbel la.
Fan la king bi jëm? Nii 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 nii.
Ok. Yeah. Ok. May ma tëb ma fël fës jaxase gem bi booy jàngi waat bindal li moo di tës pour ñu xam la fa nga ba pirate booy yow fan nga toj bu dee teppi kore nangu naa da nga dof naa la faj fi sa fara ne ma la nga naa seen gem bi gel la weddi naa ko dafa infidèle ay booy yu xamul kat ñoo fi nekk fi di tànni ku wàcc jox sa morom jàng la fa la neex infidèle hey bu dee rab teg la get ma fii la fekk baax fu ma teewee tàggatoo te xam ne ne fis tey lu baax maa koy teg ba mu sar si sa taat freestyle mën a teg ci underground game microphone bi check what the fuck.
Yes. King Fadel la man. Pare nu dem wala fuck King Fadel la man. Yo, King Fadel la man. Yo. Yo, Médinatoul laa jógee King Fadel moom laay wuyoo. Gaa ñi na ngeen def salaamaaleykum moom laay nuyoo. Mag ñee ma yàqoon man ak boy yi mënuñ doon niveau. May leen ma nopp ma jël li nekk ci bopp bi yuri ko. Say fa ci bit aji ramsi ak yow wëri ko. Bagate idi rek pus leen mic ate xeeri ko. Dara du seddi fii te luñ fi tàngal tey ma jëri ko. Man ak yéen du amical boy waxuma la classico. Boo nee bawal amul rap boy xamoon du mbéjoo. Ci lu gën ci rap boy lu ñu gas ci la ñuy góob. Bàyyi lépp jël rap fi def ko suñu job li nekk ci man ngay gis ci samay son yi moo tax mu dóob. Rap roppi leen rangale feegi ren di jógi leen yóbbu job bi men la ngay jaay ma ñëw soqi leen toppi leen ni ren déversé leen génne seen arme dem.
Ngeen di ba fayu ma xaalis ma génne ci koon bi sa gaay di tiit wàññi sa baari ñu gig naka boo gëmee xam nga ne kii mi nga gis may teg seen rappeur yëpp ay fekk ma la gig seen gaay yow may ay fekk naka ma la gig seen gaay yëpp ay dee naka gig benn yow seen gaay yow wàññi ma biiri ma yéega laat gig benn ñëw nga gën a saat sabul ma ci waat ci sokola sama talent mooy leer gaay duñ ko laal gig benn yow comme dem fuck you ñoom ñëpp laay ma fuck you ma la seen king seen gaay di diw naka per benn leer seen gaay yëpp leer nga leer bi def teew rap bu baax bi ngay feem ñoom ñëpp ngay seet king bu mag bi ngay jeew sama talent bee gën a feeñ ñoom ñëpp lay fokk indiwaat level bu tiital ñi daf lay def ngay tiit lekk leen koy ndax dama xiif seen rap yi mënul lay dongal tiit geen bi gees ñoom ñëpp lay defaat fi ceeb ñoom ñëpp lay fokk yaa nëkk.
Nii di rap jàkkaarloo genni gaay man la king bi fiis man la seen baay damay rap ba léegi moom may jox fiis benn góol boy man la king bi fiis xool maa xam ne dama cool damay rap ba léegi li naan la benn clim boy damay teg fiis dafa seet seen bos dafa tilim gang damay rap ba léegi jàkkaarloo benn table boy nangul dogal game bi man maa ci notable damay rap ba léegi jàkkaarloo benn baaful jox la ndox ak saabu tekki yàmbe naan la baaful maa ngi nii di rap xoolal gaay yi di ma filmer dam leen yàgg neex maanaam ñoom Man lañ fil men li lan la fiis benn asamaan ah bit la ñu tegal man ak boy yi la ñuy xool ci man damay raba léegi maa ngi santé culturel xool ma xam ne dama
Bro, dama sidde freestyle flow ay te gat ma daal di tedde microphone bi check, maa ngi nii benn sakos microphone bi check, da ngay tali bro sans mos freestyle flow ay te bro jox ma mbalit microphone bi check, microphone ma am ci mérite jox la ko ci underground boy wet sa street freestyle flow ay te bro maa di métit amul lu may teg ci underground jox ma ver microphone bi check ay te bro maa ngi ci weer freestyle flow léegi ma futti sa kel freestyle flow maa ngi get nii benn kàggu microphone bi check ay te bro jox la kàngo freestyle flow wala ne bi ci yow tàngo microphone bi check ay nga ma get ci escalpe microphone bi check ay te boy est-ce que ay nga jox la ko ci underground bi ci est-ce que dee nga freestyle flow nga may gem nigga motherfucker gang nga na may rap ci underground motherfucker.
Waaw, mais seere na am na niveau la moom.
Yeah, il faut reconnaître ça.
Waaw, ñu gën a wax ci mic bi rek. Gën a leer quoi.
Surtout. Ok.
Parce que man sama nopp yi neexul, ci loolu laay gën a bàyyi xel.
Yes, sir.
Yow man ba pare maa ngi takk ay écouteurs nii.
Ok. Yeah, loolu.
Dañuy wax ci mic bi muy leer ah. Dafa war a leer ah.
Right.
Yow man.
Ok.
Yeah, gis naa ne show bi nice, déplacement yi mi ngi cool, mais nañu wax, nañ ci boole wax ci mic bi ah.
Ok.
Yeah man.
Yes, I, Mr. Mo, balaa ngay def DJ, la présence scénique, elle est très importante ci ki nga xam ne moom mooy rappeur bi, parce que da nga see ñëw, moo tax ma bëgg nga ñëwaat si tuuti présence scénique bi.
Waaw, surtout déplacement yi, parce que scène bi yow yaa ko moom. Xam nga da nga ko war a occuper, xam nga wax ak ñii, wax ak ñee, loolu yëpp boole ci tamit di teg muy leer ah.
Yes. Waaw, surtout.
Loolu yëpp dañ koy noter ah.
Ok.
Guys, waaw, surtout loolu ah. Déplacement scénique bi. Gars yi dañuy taxaw benn place rek bëgg a mooy loolu quoi, te loolu ci note yi la bokk tamit.
Ok, rappeur day am jam.
Déplacement scénique bi.
Yes.
Waane xam nga. Waaw, style bi lépp ci la ah. Lépp la ñuy noté.
Yes, I. Yes.
Voilà, et ngeen di wax ci mic bi mu leer ah.
Ok.
Surtout loolu.
Ok.
Freestyle ba tey nga jox ma benn saakos, lii mu ngi mel ni ba saak sa naakos. Ey freestyle ba tey nga jox ma nega benn dàll, dama mën a rab yow tey ma làkk la ay kàll.
Ji maa ngi nii di improviser, yaa ma jox benn beat, ma tiit la di la espèce de beat nigga microphone bi jag ak bro ma dagg sa sidit freestyle flow nga may kem ci benn beat nigga freestyle flow ba tey ci benn beat microphone bi jag aca yóbbu naa sa fit freestyle flow aca bro bi ci danga tiit nigga microphone bi jag ma kem ràññi nga may jox benn beat nigga freestyle flow ma lay jox yóbbu sa fit freestyle flow aca bro dinaa la fit nigga freestyle.
Nekk. Hey, oh, maa ngi nii di rap ci rii bi tax lii de dafa tomb ci wax bi di nee na pat freestyle ba tey ah booy bi maa koy takk king bi nee sa gel de xam nga ne booy maa koy takk freestyle ba tey ñu jox ma ribu bi tax tax dafa mën a rap li tax a tax moo tax ma wàcc dox ne pàccax damay rap gars yi naan ma pàccax freestyle freestyle ñu jox ma rimu pàccax pitax maa koy teg gars yi naan ma pàccax freestyle de maa ko moom xoolal dam naan pàccax.
Le dernier DJ Elzo.
Pitax patax pitax.
Pitax patax paccax. Yes, yëpp ay xeeti tax la ñu dem.
Merci beaucoup.
Aha.
Alors pour terminer, c'est King Fadel.
Gang, yow. Xaay. Gang, lamp yaa ngi tax mais gisuma fi lamp tempête. Gars yi dañu ragal fii maanaam da ngeen tapet yéen da ngeen miire dama koy sàkket man la kii kootu boy damay takk yëppet jàppaat booy fiis di leen tëddee dama gën ci rim bi booy ba léegi lamp tempête dama koy jàpp booy damay dem booy damay tampe waxal booy na toog fiis booy na ngay tombe man la king bi maa ngi nii fen nga booy kub kande ba léegi booy day leer nañu man la king bi fiis.
J'aurais bien préféré waa Baol Entertainment kenn jël si parole, voilà. Baol Street Cypher Jazz 4 Laram. Oui, Laram, oui, il faut parler boy Laram ba kii nii kii taxawal fii ñëwal taxawal non taxawal nii s'il te plaît. Merci Skype te kii ngeen di gis moom mooy Laram. Gars yi, est-ce que yéen a may dégg? Kuñ fi photo mu nice fii, ku fi posté sa photo mu nice, kii moo la photo.
Dama bëgg ngeen tàccul ma Laram bu baax a baax a baax. Et am na ay nit yoo xam ne dañoo nekk ci média bi, meluñu ni comme ñun quoi. Ah, ñun géwél yi entre guillemets meluñu comme ñun quoi, tooñu ma leen parce que ñun dañuy téye microphone di wax, loolu la ñu Yàlla jagleel te moom lañ bëgg, incha Allah dañ koy continuer. Mais ces gens là dañuy liggéey, ils travaillent sous l'ombre, ku ci mel ni ay Mbaye Mara, il est là, Mbaye Mara, c'est un designer, dafa garaaw. Waa ji ngeen di gis mu taxaw nii, Mbaye Mara, président réseau des cultures urbaines, il passe inaperçu alors que liggéey bu am solo bu garaaw lay def. Daa mu ñu wax nag. Laram, la parole est à toi. Lars. Laram, saa yi lan la bëgg nga def?
Nga ne.
Nga ne Laram yii ayca.
Ñu leen di féliciter, di féliciter aussi tamit gars yi fi jot a jaar muy artistes yi.
Ok.
Vraiment niveau bi ça a été quoi.
Ok.
Niveau bi mu ngi fi, li moo wane ni hip hop Bawol am na Diourbel.
Waaw, Bawol ba tey yaa ngi ci kaw.
Diourbel am na hip hop.
Yes.
Loolu mooy wane ni Diourbel am na hip hop.
Ok.
Niveau bi mu ngi nice, mu ngi leen di féliciter. Di féliciter aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal.
Yes, sir.
Ñun daanaka ay ndaw lañ rek, mais am na ñeneen ñi nga xamante ni ñooy suñuy grand frère, ñoom ñoo nekk si ginnaaw, ku si mel ni grand Kabou, ku si mel ni Sadikhouna, ku si mel ni grand Mbaye Mara.
Sadikhouna, ma brother.
Ñoom ñooy teg affaire bi chaque année.
Sadikh bëggee.
Ñun dañuy ñëw rek pour jàpp si. Ñoo xam ni carrément ñun lépp lu ñuy def pour hip hop Bawol mën a dem la. Ndax aussi tamit lii ñu gis fii nii, jàpp nañ ni yeneen région yi ëppale wuñu dara. Ëppale wuñu dara quoi, ndax boo xoolee booy li ñu teg fii, soo demee yeneen compétition daanaka c'est la même chose. Kon day nekk suñu wargal ñun en tant que acteur du mouvement culturel wala boog du réseau départemental des cultures urbaines. Ñu mën a teg benn affaire bu am te nii vitrine lay doon. Vitrine bi nag yéen la, yéen yéenay wane seen bopp, ñun dañ siy jàpp rek. Ku si ñëw am sa talent wala boog waree ko lépp lu munti doon, ñun dañuy buux rek nga dem. Waaw, leen la rek, lépp ñu mën koo teg si talent, ñu teg ko aussi tamit si mën hip hop. Waaw, ndax ñun loolu lañ fi am, ñun dañoo bëgg hip hop ba ñuy gone ba tey si la ñuy nekk. Suñ gisee kon aussi tamit ñeneen ña nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk passion, day nekk sa si ñun obligation ñu mën a sotal leen. Waaw, beneen bi des aussi tamit mooy benn message moo bëgg a lancer concernant artistes yi, ndax boo xoolee mënuñoo wax artiste nga, réseau bi nekk fi, yéen artistes yu ndaw yi nii yëpp kenn bokku si. Loolu aussi tamit faaw ngeen xam ko. Yéen bu ngeen bëggee tekki seen avenir wala ngeen bëgg a nekk artiste bu mag, il faudra que ngeen bokk si li tax ñu naan yéen ay artistes ngeen. Te réseau bi loolu la fi nekkal, nekkee fu leen lu dul xeexal artistes yi, jàppale leen ba tey fi ñuy dégg ay taal beeg yooyu noonu yëpp, ñun ñu mën faa am ay représentants. Ndax instant bii nii rap Bawol tekk la def, am nañ ay talent mais amuñu représentant, kenn teewaluñu. Boo xoolee Express daanaka moo fi nekk, yeneen boo yi nga xamante nii yegg nañ benn niveau bi, koo si wax daanaka du nangoo dëkk Diourbel, mais ñun xamante ne ñun entre ñun. Kon gars yi ñu leen di woowaat si affaire yi, ñu gën a jàppalante, talent am na fi, ñu gën a punch affaire bi, xam ne aussi tamit Baol Street Cypher seen Baol Street Cypher la. Ni ngeen ñëwee nii teewal ko, ñun dañ koy rafetlu. Kon nag ni mu fi demee nii nañ koy defee chaque jour si compét bu mënti am wala programme hip hop bu mënti am, ñu ñëw jàpp si, xam ni carrément góor jàpp si góor mooy tax ñu mën a yegg quoi. Yee jaajëf.
Ayca, des applaudissements pour Laram.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi rafetlu initiative bi ba Baol Street Cypher moom ku nekk xam na ne ay jàmbaar lañ, parce que ku teg benn affaire ren nekk quatrième édition bi ba loolu du ay caaxaan quoi, tu vois. Concours yu bari jug nañ fi, mais après da ngay gis mooy loolu. Maa ngi leen di féliciter bu baax, di leen wax ne ngeen tàccuwaat seen bopp waa Baol Street Cypher. Ba di wax ci artistes yi rek, maanaam di leen wax pour ñu gën a yokk góorgóorlu, parce que yéen Yàlla def na chance bi ngeen am, ñun biñ ci toll amuñu ko woon quoi. Ay grand yoo xam ne dañ lay push up, xam nga, di teg ay affaire ba ñun bu fi amoon tamit néew na trop wala presque ñi koy yëg lu bari quoi. Donc il faut que ngeen yokk liggéey bi, parce que gars yi fi ngeen di rawantee rek mooy ki gën a liggéey quoi. Parce que affaire yi musique léegi talent bi kese doyul quoi, da ngay am talent mais da ngay mën liggéey quoi, tu vois. Ba gën a yokk job bi. Ñun dañ doon dem ba Dakar di enregistrer, parce que jamono boobu amoon fii pour mënoon am fii son bu baax, c'est tout un problème. Instant bi yéen a ngi fi ay studio yu baax, Kéemtaan Musique mi ngi fii, ba Expérience Musique mi ngi fii, tu vois.
Deep Mind Record.
Deep Mind Record mi ngi fii. Gars yi def lu nice yoo xam ne beneen région boo demee ba Dakar tamit son yi nga fay am, son yi fi nekk niveau bi benn lay doon, bu ko niveau yi gënul sax, tu vois.
Donc fi ngeen di wuutee mooy ki gën a liggéey, di gën a sonn ci affaire bi, tu vois, parce que daanaka coono bu bari teggil na leen ko.
Bu baax a baax.
Delloo siyaar pa.
Rap Diourbel. Bawol am na rap laa bëgg a dégg. Bawol am na rap. Da ngeen a xiif. Bawol am na rap.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.